أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي لا تدركه الأوهام ولا ظنون ولا تحويه الأبصار ولا العيون ولا تناله الآفات ولا المنون، الذي أنزل كتاب المكنون وأرسل سحاب الهتون وأخرج ركب الخمار من يابس الغصون وخلق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. والصلاة والسلام على مبعوث الهداية والرحمة، ناصر الحق وناسخ الظلم، منقذ البشرية من براسل الويل والغمة، الذي أنزل الكتاب المكنون وأرسل سحاب الهتون وأخرج ركب الخمار من يابس الغصون وخلق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla, Yàlla defar suñu mbiri àddina, waaye itam Yàlla defar suñu mbiri alaxira ci daraja yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi nuyu mbooleem téléspectateur ak téléspectatrice yu Ndam TV yëpp, ñu ziar leen, ndokkeel leen, waaye itam wàcc leen seen wàccuwaay, ñaanal leen yéen ñi safoo seen télévision bu mag biile di Ndam TV, waaye itam jàkkaarloog seen émission biile di Al Muxtaar. Ñu nuyu leen, tatagal leen, jox leen seen wàccuwaay. Ku ci nekk ñu fekk la fi nga toog, jox la say loxoy xol, wàcc la sa wàccuwaay, ñaan Yàlla sunu cofeel ci Sayyidina Muhammad Yàlla gën ñu ko dollil. Ñu nuyu mbooleem xalif généraux yi ne ci réew mi. Suñu demee Tiwaawan, nuyu xalifa ba Serigne Babacar Sy Ibnu Alaaji Mansour, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér lool ak njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp. Dem Touba, nuyu xalifa ba Serigne Mountakha Mbacké, ñaanal ko moom itam mu yàgg fi lool te wér lool ak njabootu Cheikhul Khadim yëpp. Noonu la ñuy ñaanalee mbooleem xalif généraux yi ne ci réew mi, ñaanal leen seen toogaay Yàlla gën ko yàggal ci daraje Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki, mu ngi noonu, seen émission Al Muxtaar mu ngi noonu, ngeen ànd koog seen xarit, xaritu mboolem ku bëgg lu baax, di Oustaz Abdoulahi Anne. Tabarakallahu, tey nag waxoon naa leen bi passé ni leen nit pour nga bëgg ko il faut nga xam ko ba noppi. Sayyidina Muhammad nag dafa war ñu xam mooy kan. Émission bi nag yitteem loolu la, mooy fexe ba ñu xamal nit ñi kan mooy Sayyidina Muhammad. Bii passé waxoon naa la ay maamam fa mu jaar, ñan ñoo ko meññi, moom yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Tey nag ñu war a bokk plateau bi ak ay ndaanaan yoo xam ni ay jàmbaari Sayyidina Muhammad lañ, waaye itam di ay ambassadeur rasulullahi, ku ci mel ni Seydil Hadji Malick Ndiaye mu Sëriñ Maodo Sy. Balaa dara, balaa maa gën a sori ci wax ji, dama koy bàyyi mu nuyu téléspectateurs yi jàkkaarloog moom. Seydil Hadji Malick, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu baax yow it Sëriñ Abdallah, di la fay nuyoo yow it, di la jox sa wàccuwaay tabaarakallah. Di nuyu képp nga xam ne tabaarakallah yaa ngi bàyyi xel émission bi ak jotaay bi, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Ñu ngi lay fekk fi nga toog di la nuyu tabaarakallah, di nuyu képp ki nga xam ni it yaa ngi liggéey ci télé bi, di la ñaanal Yàlla na Yàlla yokk say garaat ci barke Yonent bi. Télé bi it Yàlla na Yàlla teg ci loxo tabaarakallah. Di nuyu baax ñi nga xam ni it ñoo ànd, Sëriñ Ibrahima Faye tabaarakallah ak sëriñ Xalifa mi Mbay tabaarakallah, ñuy suñuy xarit, suñu wala suñu lépp. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barakallah, yow it ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm ci daraje yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. May nuyu bu baax a baax nag ci sama côté ndeyjoor sama waay, sama soppe, di sama xarit, waaye itam di sama frère jumeau, muy Seydi Ibrahima Faye, di jàmbaare Seydina Muhammad moom itam, Ibrahima Faye mu Al Maktoum. Seydina Ibrahima, maa ngi lay ziyaara, ma bàyyi la yow it nga nuyu téléspectateurs yi jàkkaarloo yow di la seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Abdoulahi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la baalu xaq, di la ko baal, di ñaan Yàlla mboole ñu jéggal. Di nuyu rek mboolem waa télévision bi, di ci jiital ki Yàlla jiital, di kilifa télé bi di Ndam TV, di ñaan Yàlla na Yàlla yokk seen sutura, yokk seeni xéewal ba seeni naal ñu àggale ko ni yoon. Ay ñu nuyu Seydil Hadji Malick mi nga xam ni moom la ñu àndal fii tey, tabarakallahu, di suñu rakk, di suñu soppe. Lépp lu ñu am ñun ñoo ko moom, lépp lu mu am ñun ñoo ko moom, waaye lépp lu ñu am moom moo ko moom, tax ñu ànd ñëw fi tabarakallahu. Di nuyu xalifa, di ko jox wàccuwaayam, di ñaanal ñëpp jàmm.
Barakallah, yow it ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel, ñaanal la yow itam Yàlla doon la jàmmal ci daraje Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu nuyu bu baax aussi maam Khalifa Mbay, ah, ñu koy ziyaara moom itam tabarakallahu, moom it bokk ci jàmbaari Sayyidina Muhammad yi.
Sëñ Xalifa, yow it ma bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi jàkkaarloo yow di la seetaan.
Waaw, Xaaj Ablaye, maa ngi lay fay bu baax, tabarakallahu, di fay sama mag, sama xarit, tabarakallah, Alhaji Malick, tabarakallah, di ko baax, macha Allah, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk, di waa télé bi di Ndam TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, leen jox seen wàccuwaay, Yàlla may leen ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah rabbi.
Barakallah. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal yow itam ci nuyoo yu am solo yooyu le jox ko téléspectateurs yi jàkkaarloo ñun boobu ak léegi. Tabarakallahu, ñaanal leen bisu tey bii daal, Yàlla Yàlla def ci barke ak bis yi ci topp yëpp ci barke Seydina Muhammad. Mbokk yi, mu ngi noonu, waxoon naa leen nii leen waa ji ci boppam moom nañu koy bëgg rek, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma waxoon la ni la Yàlla da koo jaarale ci ay jaaruwaay yu baax, Yàlla jaarale ko ci ay maam yu tedd, moom yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Wax naa la keroog ay maamam, wax naa la ay maamam ba àgg ci maamam bu ñuy wax góor gi Hachim, nga xam ne moo jur Abdul Muttalib. Wax la it na mu takkee soxna soosu ñuy wax Salma bintu Amr. Xam naa incha Allahu taala dinañu ko àggale, dinañu leen xamal fa mu jaar ak moom ba doom ba ci juddu la ca xew, na mu tudd, doom boobu ña mu jur ñan la ak fan la jaar, nan la dundee. Loolu yëpp incha Allahu taala dinañ ci ñëw ànd ci ak yéen. Waaye nag wolof day wax ni ku am gan yokku reer. Tey nag dañoo am gan muy Seydil Hadji Malick Ndiaye mu Sëriñ Maodo Sy, di jàmbaare Seydina Muhammad. Te bu àddoo rek nga xam mooy kan, ndax arab day wax ni takallam tu'raf, nit ki mën nga ko gis mu toog doo xam mooy kan, mais bu waxee rek nga xam mooy kan. Seydil Hadji Malick, bu ma la laajoon ni la téléspectateurs yi nga xam ne ñooy soppee Seydina Muhammad, téléspectateurs yi nga xam ne ñooy say soppe yow Alaaji Malick, boo leen doon nuyu, noo leen di nuyoo?
Wa bisaaqibil xaatami xaatimi lanbiya fabnun alayna rabbi xuna qitam.
Maodo nee na
Borom Maodo ne wa bi saaxibil xaatami xaatimi lanbiya Amnun alayna rabbi husna
Wallahi. Def leen ni ñu màggal Yonen abada buru tataju izala.
Borom gaaya nee na
Am wajhu mayyata am rubu
Ma borom gaaya ne wa bi saaxibi xaatami xaatimi lanbiya Amnun alayna rabbi husna
Wanam TV. TV lay wayal Yonen inna rubu absharatin wa amanati wa rabbi qalbi wa hiya khayru
Borom gaaya nee na
Dol fama borom gaaya ne bi saaxibi xaatami xaatimi lanbiya Amnun alayna rabbi
Wallahi. Aca def leen ni ñu màggal.
Summa salaatu
ma asalaam.
Maodo borom gaaya ne wal ali was sahbil kirami jamihihim ma la xabarq aw budur salaami.
Baarakallahu, am na solo. Na Yàlla gën a barkeel ci daraje Seydina Muhammad. Haj Malick, xol yëpp sedd nañ, ñii seetaan ñëpp seen xol sedd na. Na Yàlla dollee dëgëral Ñaanal la itam Yàlla bu la kenn ëppale ci Seydina Muhammad, yaak ñi nga àndal ñëpp, ndax lii dafa dal xel ba pare te dafa neex. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal mu ngi noonu, dégg na lu ne ci mbaax, mag ñi wax nañ ko lu ne ci mbaax, loo xalaat ci mbaax ak teraanga mag ñi waxal nañ ko, te lépp lu ñu ko mës a waxal ci mbaax dëgg la, sosaluñ ko dara. Lépp luñ ko waxal ci mbaax rek dëgg la, ndax Yàlla ci boppam moo ko supporté. Yàlla njëkk ànd ak moom, laata kenn di ànd ak moom la Yàlla ànd ak moom, ndax ba muy doon mook Yàlla kenn fekkewu, moom dong, Yàlla dong, Seydina Muhammad dong, Yàlla dong, muy sujjóotal Yàlla. Wax naa la ko bi passé ne la moom Seydina Muhammad sujjóotal na Yàlla 700 ans, Yàllay doogay bind lu mu mënta bind. Salli ala sajidin qabla al wara faala bi sab'i miati aamin rabbi Yàlla. Yàlla sagal ko, Yàlla teral ko, waaye itam Yàlla waxoon ko ni ko Mamadou, mu ne ko naam, mu ne ko samay teraanga xaw ma ku koy miim waaye dootul yow, ndax teraanga yëpp jox naa la ko yow Rasulullah. Wa kaana fadlullahi alayka azima. Samay teraanga xaw ma ku koy miim waaye dootul yow, ndax drapeau bu ñuy wax liwaawul xamdi nga xam ne yonent yi ku ne bëggoon nga ko, xañ naa leen ko, yow laa koy jox. Shafaatul kubra muy ramm gu màgg ëllëg yawmal qiyaam, bu baay di daw doom, doom di daw baay, jëkkër di daw jabar, xarit di daw moroomam, ku ne di daw sa moroom, nga xam ni kenn du dekki ànd ak sagoom. Ëllëg kenn fay ànd ak sagoom, mooy yow Seydina Muhammad. Maa la jaarale ci ndey yu baax, maa la jaarale ci baay yu baax, maa la def nga gën mboolem ku ma bind man Yàlla. Loolu teraanga la. Ni ko samay teraanga xaw ma ku koy miim waaye dootul yow, ndax teraanga yëpp jox naa la ko yow Seydina Muhammad. Yonent boobu le nag, li fekk nga koy bëgg ngay gën a tedd ku dul yow, li fekk nga koy yëg ngay gën a barkeel ku dul yow. Mais yonent boobu bu ñu koy tudd sa xol di neex, Ibrahim, yaa ëpp sécurité ku dul yow, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaj Malick, bég nañu, kontaan nañu, mais doyalaguñu. Bëgg naa nga mayaat téléspectateurs yi tuuti balaa ñu waxtaan. Waaw, doyalaguñu.
Est-ce que bi la yónneen moo rëy mbir te moo foore, Yàlla rañaane ko lay lan ci weeru ndey koore. Yonent bi moo maandu, yonent bi moo taaroo, waaw, moo saf Yàlla, moo jara roy, moo jar di jaayu di jëm càmmoñ wa ndey joorey. Ku fi gën a bëgg Seyduna Muhammad defal nii ñu màggal ko. Salla alayka Allahu ya xayral wara, ya man bihi annal adabu yazulo. Hudun wa Yunusun min bakata jamala, waaw, wa jamali Yusufa min diya isanaka. Xat futayata jami al anbiyaai turan. Fa subhana allazi asraka Sayyiduna Muhammad. Wallahi ya Yasinu misluka lam yakun fil alamina wa haqqi man nabaka an washika shu'ara ya mudassirun mustawa ajuzu wa kallu min sifati ulaka ya maliki kum shafi fi faqati inni faqirul fil wara rihinaka. Tar bi ci Yusufa, neex baat bi ci Daawuda, nguurug Suleymaan ga Mustafa yaa ko dénkaane fi zakin xad qalan min shari maw li digi min nubuwati aman qubilil quzumi.
Ala nabi wa alayhim
ajmahina salaama
rabbina daiman.
Ana soppey Yonen wa qiila fi rajabin fi zalikal amalu ala salaamu ala al mutarizil qadami.
Ala nabi wa alayhim
Mamadu yow la.
Salaama daiman ama.
hinda dai Ana soppi Yonen asra billahu tasrifan limik natihi xatara a mara amin qadimil quzumi.
Ala nabi wa alayhi ajmaina salaama daiman ama.
Ku tudd Yàlla tudd la hina dai Ana soppey Yonen wa zaka fi yaqbin isral mana mi jëlul wa hakaza zakara sa
Seydi Hadji Malick nee na ala nabi wa alayhi
Ana Ablaay yow la yow la bina dai
salaama daiman ama.
Ana soppi Yonen summa bun awfin wasadun saabaya loxo yi ci kaw saabaya loxo yi ci kaw saaba Abubakar saabaya ayna Umaro
Yango saaba yango
ayna Aliyun saabaya ayna Usman billahi loxo yi ci kaw sa ana soppi Mamadu ana ñi bëgg Mamadu ku nabi jaral loxo yi ku ko ci jaral waaw waaw ku mu jaral loxo yi ku nabi Siduna Muhammad kum ko ci jaral loxo yi kum ko ci jaral Mamadu kum ko ci jaral ay waay kum ko ci jaral Mamadu ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah yow ya Rasulallah yaa jara màggal ay waay ya Rasulallah Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ya Rasulallah yaa jara màggal.
saaba saaba
Ana soppe Yonent bi o Mamadu moonu ko defal ya Rasulallah yaa jara màggal Mamadu kii moo ñu gën ndey moo ñu gën baay ku ci d'accord sa loxo ca kaw ya Rasulallah yaa jara màggal. Yonent bi moo ñu gën ndey moo ñu gën baay Mamadu laay woyal ya Rasulallah yaa jara màggal. Mustafa moo ñu gën ndey moo ñu gën baay Ablaay yow laay bégal ya Rasulallah yaa jara màggal. Nga tëdd ca Madina ay waay Madina way man ya Rasulallah woo yaa jara màggal.
Madina
Ma Maodo yaa ñu xamal Yonent Maodo yaa ñu xamal Yonent ya Rasulallah woo yaa jara màggal. Su guddi jotee ma way yaa jara màggale Mamadu yow yaa ko jar ya Rasulallah ku ci gën a bëgg Serigne Babacar Sy yéen laay Woyale Mamadou, yow laa faral. Yaa jara màggal. Aci yow Mamadou, yow Mamadou. Yaa Rasulallah. Mamadou moom moo ko jar. Yaa jara màggal. Ku ci gën a bëgg Serigne Babacar Sy, yéen laay woyale. Ablaye An, yow laay bégal. Yaa jara màggal. Mamadou Ablaye An, yow laay bégale. Yaa Rasulallah. Ibrahima Faye, yow laay bégal. Yaa jara màggal. Khalifa Mbay, yow laay bégal. Yaa Rasulallah. Khalifa Mbay, yow laay bégal. Yaa jara màggal. Loxo ala azimo layla. Yaa Rasulallah. Wiladati xizbatan. Yaa jara màggal. Ala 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 azimo layla. Yaa Rasulallah. Wiladati xizbatan. Yaa jara màggal. Iza lam yakun naxwal xaraami, naxwal xaraami lay lay la la, naxwal xaraami udulu. Yaa jara màggal. Mamadou, tey ma woy la. Abdoulaye mooy sa baay yonen, Aminata di sa yaay, yaa jara ma def leen ni. Mamadou, tey ma woy la. Abdoulaye mooy sa baay yonen, Aminata di sa yaay, yaa jara màggal. Kii moo teel a ñàkk baay, teel a teel a ñàkk yaay yonen, yàgg lool mu ñàkk. Nabi doxloo na garab ga, nabi waxloo na mbët ma yonen, nabi yaa xaroon weer wa ñaar, yaa jara màggal. Mamadou, tey ma woy la, woy la, woy la ma war. Abdallah di sa baay, yaa jara màggal bi Abdallah ja Hamadi ib Abdallah ja, doomi Abdallah ji, doomi Abdallah ja ma way, doomi Abdallah ja ma way, doomi Abdallah kenn du yoneen, doomi Abdallah ja, doomi Abdallah ji, doomi Abdallah ja, doomi Abdallah ja, doomi Abdallah ja, doomi Abdallah. Ya Rabbi salli ala al-mahmud sayyidina wahbal shafaata fina wala mudami.
Ala nabi wa alayhi
ajma'ina salaam rabbina daiman ama bisabihim.
Barakallahu. Ah, man de xaw ma kat ne man kontaan, sama xol sedd na lool, te yaakaar naa ñi jàkkaarloog ñun seen xol sedd na. Yàlla gën a barkeel, Yàlla gën a wéral baat bi, te def ci dënd bi leer ci barke Seydina Muhammad ak ñi nga àndal ñëpp. Xaj Ibrahim, maam Khalifa, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Mais xaj Malick, balaa ñoo continuer, ma laaj la yenn question, ñu waxtaan tuuti, ndax seral nga xol yëpp. Mais am na ku jàkkaarloo yow di seetaan, bëgg naa xam kan mooy El Hadj Malick.
Cheikh Sidi Hadj Malick Ndiaye moom ab taalibe la rek, tabaarakallah, boo xam ni dara ñoru ko lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk Thiès, juddoo fa, yaroo fa, màgge fa. Tey suñuy wéyju yar ñu ci keppaar bi. Dëgg Yàlla, ba ñu doonee xale ba fii ñu toll, ku ñu xam-xam ni lii la ñu xamee géewu Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ma laaj nag mooy kan mooy Cheikh Sidi Hadj Malick. Cheikh Sidi Hadj Malick Ndiaye lañ koy wax, tabaarakallah, di ambassadeur Sidna Muhammad, bëgg tagg Yonent bi képp, tabaarakallah, moom rek la ñu am. Kon kooku El Hadj Malick Ndiaye, tabaarakallah.
Barakallahu Hadj Malick, loolu moom doy na sëkk ci xam kan mooy El Hadj Malick Ndiaye. Mais nga nekk ndaw di tagg Seydina Muhammad, nga xam ni ku la seen ngay dox Boo jógewul ci mission Seydina Muhammad ca nga jëm. À ton âge, nan nga koy dundee? Nga xam ne jamono jii nit ñi miin nañ ci boo nekkee ndaw di sol lu mel nii ngay sol, dañu naan dafa waane, daa kokk, daa bëgg yi fi mag. En tant que ndaw nga yëngu ci métier bii nga nekk, boole kook di tagg Seydina Muhammad, naka nga koy dundee ak say entourage?
Waaw, tabaarakallaa, géew bii ñu nekk moom muy aar bii ak bépp aar bu mënti doon, aar dafa yombul.
Dëgg la.
Boo ci nekkee ndax yéent bi doo tëb rek tagg ko, li la koy def loo xamoo lan la. Ndax amaana ñun ñuy toog fi yëpp ku ne ñu yaa ngi woon ci yeneen i yitte. Yéent bi xëccal ñu boppam ñu koy tagg, du dañ koo mën nag. Xam naa ni ab cër la bu ñu Yàlla cërale. Waaye géew bi dafa métti, lu ne nga ciy dégg. Mais sant Yàlla la. Ndax tabaarakallaa ba ñuy doog a door métti woon na lool. Lu ne nga koy dégg. Ndeysaan du dem, dafa waane, dañoo teel a bëggee fi mag. Te kuy nab yee dégg nga ko.
Dëgg la.
Tabaarakallaa, waaye nag gëm-gëm rek la, ndax boo ragalee rek da ngay baax.
Dëgg la.
Te boo nekkee ci yoonu dëgg day mujj rek, mais ña daan toog daan la ree wala naan la da ngaa waane, ñoom ëllëg ñooy toog ñee la ngir ci li nga ne. Mën nañoo doon ay milliardaire, mais yow mi ne ci géew yenent bi, ñoom ñi doon milliardaire duñ la xoolee, dañ cër bañ lay jox duñ ko jox sax seen moroom mi nawle.
Dëgg la.
Kon nag yenent bi lépp moom la, mais lu ne lañ ciy dégg. Mais gëm-gëm moo ñu may ñun fii ñu toll te yeggaguñ fenn. Tabaarakallaa, gëm-gëm rek ñu rek ñu ànd ak ñun ñëpp, tabaarakallaa, loolu moom bëri na fi.
Kon daal liñ ciy déggee mooy nit loo nekk lu nekk boo ca boolee gëm-gëm rek Yàlla may la ci réussir. Yéen nag gëm-gëm ngeen ci doxee, am na solo, yal na Yàlla gën a barkeel incha allah. Mais Hadj Malick, ba tey ma insisté ci question boobu, mooy Hadj Malick yaa ngi tagg Seydina Muhammad, kañ nga commencé tagg yonent bi?
Sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi nag moom mën naa ni xam naa bu ma ko waxee sama mbokk Ibrahima Faye dina ma reetaan. Waaye ba ma koy door di ko tagg mën naa ni est-ce que aw ma 7 ans.
Ndeysaan.
7 ans. Ndax li nga bokk ak li nga moom ak liñ la boole dafa am.
Dëgg la.
Man tagg yenent bi dama cee bokk, ndax sama waajur bu góor daka daan def.
Ndeysaan, macha allah.
Tabaarakallaa, ma juddu bokk ci daara bu ñu naan soppa xalifa Thiès. Suñu ustaas doon ñu jàngal mu tudd moo topp ngi dëkk ca jàmm gën, tabaarakallaa. Ba ñuy am 7 ans, sëriñ Maam Malick bu Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour daan ñëw suñu conférence ca Thiès R100, daayira Abdou Aziz Guèye. Alaaji Nguura Kayre Mbay suñu kilifa daan di ko taxawee. Kade ba fa nekkoon Yàlla dafa dogal maa ca gënoon nekk ndaw, waaye man la ci Yàlla gënoon a natt. Bu sëñ Maam Malick waree ñëw buntu xilaas bi ñu war a way, war a xasida bu ñu fa war a tari, man maa daan diriger ñu ànd ak man ba may gën a doon ndaw. Booba nekkagu ba sa jàngkat, mais peut-être booba lañ ma tàggat ci way yi. Waaye ma bëgg ko loo it tarbiyu ci, ndax dama cee sonn. Ak gént bi dama cee tarbiyu. Te bu ma rek Oustaz Ablaye Anne woo ma ne ma kaay ma invité la ci télé.
Dëgg la.
Dama sonn ci tagg yonent bi, tey it du ma ci tàyyi sonn bi. Li may ñi may seetaan dinañ xam li may wax lu bari, dama cee sonn, dama cee tarbiyu jox ko cër. Tabaarakallaa, boobu la ñuy door, maa ngi njëkk a mokkal xasida Sëriñ Mansour borom daara ji ba muy way ci bu Alaaji Abdu way Sëriñ Mansour yaa majmal ba xarayn yaa
yaa alamal huda.
Waaw, booba laa njëkk a mokkal ci xasida. Loolu daal mën naa ni moo ma dugal ci tagg yonent bi, daara jooju ma ne woon. Tabaarakallaa, ba may gën a doon ndaw.
Est-ce que loolu moom kéemaan dëgg la. Kon daal Hadj Malick bu ñu ko déggee mooy daa juddu fekk ay waajuram di tagg Seydina Muhammad. Kon yow mën nañu wax li gaa yi di wax mooy yow xaay su tagg yonent bi lañ la ngénte. Barakallahu, am na solo, na Yàlla gën a barkeel incha allah. Mais Hadj Malick, bi nga dalee tagg Seydina Muhammad ak léegi, fan la la yonent bi jëlee?
Ndeysaan Ablaye nag moom daanaka question yi am na solo lool. Waaye it yonent bi moom comme que temps dañu ko may. Fi ñu yonent bi jëlee buñ koy wax daanaka ci suñu dund rek yonent bi moo ñu fa jëlee ci loo xam ne lu loo xalaat ci loo xam ne lu safaanu la. Dañu nekkoon ci yonent bi jëlee nañu ci indi ci lii, ndax ki ñu xam du dëgg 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 dana xam ne El Hadj Malick mii avant muy tagg yonent bi na mu meloon. Avant yi muy tagg yonent bi mën naa ni yëfi xale daan nañu ko dund. Daan nañ ko dund tabaarakallah, waaye ba ñu yonent bi xëccalee boppam ñu koy tagg, te it Yàlla na nangu taggu bi ñu koy tagg. Yàlla nañu boole ci boppam.
Amiin.
Bañ ko yaakaaree di ko def, gëm nañ ne am nañ changement boo xam ne mu ngi am ci ñun. Tabaarakallah, te yonent bi moo ko def ci ñun.
Kon yonent bi defal nañu loolu.
Macha Allah. Kon daal li ñuy dégg mooy Xaj Malick am na fu ko yonent bi jëlee foo xam ni nit ku nekk war nga faa jóge, waaye bi la fa Seydina Muhammad jëlee, lu mu la defal?
Bëri na, yonent bi defal na ma lu ne. Mu yonent bi daanaka dafa doon koo xam ni daf ñoo teral. Yonent bi dafa tax daanaka bu ñuy romb ci mbedd yi sax nit ñi dañ ñuy xool di ñu bëgg.
Ndeysaan.
Ndax daanaka da ngay judd ci koñ màgg fa, am noo mel daanaka koñ bi mën nañ laa bañ a nawloo, mais da ngay doon xale bu ndaw nekk ci géewu yonent bi, ñu teg la foo xam ni yonent bi defal nañ ñu ne.
Macha Allah.
Waxatuma teraanga yim ñuy defal muy solo su meeg wërsëg, mais daanaka cër bim ñu defal rek ba nit ñi kilifa yi duñu ko jox, yonent bi rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama cee am benn misaal boo xam ne dafa maa mës a arrivé, ma yëg ni yonent bi moo ma ko defal. Gàmmu Iran Ndaw Thiès dafa mës a am, ma ñëw ci gàmmu gi fees del, ndax yéen dara ump leen ci nam daan mel. May dugg ci bunt bi, am na ña fa nekkoon di garder, waaye ña ma àndoon nag am na ñoo xam ne daanaka mën naa ne ay yëre tubaab la ñu soloon, mais Yàlla dimbali ma nag man ma soloon grand bu jugee programme. Mais ba ñëwee ba ci bunt bi ñun ñëpp bëgg a dugg, mais ñëpp la ñu arrêté ne duñu dugg, man ñu ubbil ma bunt bi ma dugg, mel ni daanaka dañ ne ab sëriñ mooy ñëw.
Ndeysaan.
Loolu du ma xalaatee ni du man, damay xam ni yonent bi kenn du moom.
Wallahi ak
Bu ma ko taggutoon amaana loolu du ma ko am.
Dëgg la.
Mais xam xëy na tagg ba ma koy tagg te amaana sax ñi ma ubbil bunt bi dama jàllal xamuñu damay tagg yonent bi.
Ndeysaan.
Mais gis nañu la ma sol rek ak na ma mel.
Cër bi.
Ñu xoolee ma xam naa ni kuy tàggkat yonent bi la.
Macha Allah.
Kon yonent bi defal na ma lu ne.
Daal yonent bi Moom daal mooy ki nga xam ni moo lay moo sakkan.
Bu ma koy wax du ma fi jóge. Mooy ku sakkan ki.
Du jeex du xeewi te soxlawul promotion. Moom daal moo lay jox dépense te du reer si, moo lay jox dépense te du añ si, di la solal ba ñëpp naw la. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ko Yàlla doolee bëggloo ci barke Seydina Muhammad. Mais ban message ngay lancé ci ñi nga xam ne yéen a bokk géew yi ngeen bi ngeen nekk muy tagg Seydina Muhammad? Boo amoon message booy lancé muy conseil boo leen di jox ci ni ñu war a doxalee ak taxawaay bu ñu war a am, loo leen di wax?
Tabaarakallah, damay jaar foofu nuyu képp ku nga xam ne yaa ngi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak dëkk boo mënti dëkk, maa ngi lay jox sa loxo di la wax ne maa la teewal fii. Tabaarakallah, dama leen a naw lool te awma ñu dul ñoom. Ñoom ñoo ma gënal ku dul ñoom, ñoom ñi tagg Yonent bi. Ndax dama koy faral di wax ci lii ñu nekk, gaa ku nekk nekk nga ci nag am sa métier, mais métier gënu ko. Man li ma ciy gën a conseil nabien yi mooy nañu cher cher te xam li ñu am, bàyyi yenn yi nga xam tabaarakallah boo ci duggee xëy na ak doyo di dukkal la ci, nañu ko moytu. Ndax ñun dañoo war a cher, nit ñi dañoo war a soxla yëg ni ñun ñu cher lañ. C'est que tabaarakallah du ma tudd tur di tooñ ñi nga xam ne ñooy dund yeneen di dund maanaam ci zaahir yi, ñooy cher, ku leen soxla fay leen lu weex tàll. Te ñun fayeekuwuñu sax, gaa fayeekuwuñu, mais nañu cher tuuti ci suñu image ci kanamu nit ñi.
Xam li ñu am mooy lan.
Xam li ñu am, xam ne ñun ñoo am ki nga xam ne mooy kenn du moom ku du yéen yenent bi.
Dëgg la.
Mais bu ñu ko yombalalee rek, fu nañu dugg ci lu ne, suñu cër amaana day xaw a des.
Dëgg la.
Nañu wormaalante doon benn ñun, surtout suñu biir solidarité. Ibrahima Faye bu ma gisee bëgg ma, ma gis ko bëgg, te muy dëgg ci ñun. Ndax tuxkatu mégo yi, tuxkatu cigarette sax dañuy bokk mégo, noonu la ko gars yi waxee.
Dëgg la.
Kon ñun ñoo war a bokk lépp, doon bokk ndey ak baay, doon benn te man koo cher ci suñu bopp. Tabaarkalla, lii daal message ba bëgg naa kuy tagg Yonent bi bàyyi ko xel, nañu cher ci suñu bopp.
Barakallah.
Xam lu ñu am.
Macha Allah. Kon daal nañu xam li ñu am mooy lan te bañ a yombal suñu bopp, mais bañ a late. Waaw, loolu message bu am solo la. Sama dernière question rek bi ma lay laaj mooy dama seetlu Hadj Malick Ndiaye façon bi muy taggee Seydina Muhammad, léeg-léeg da ciy génne ay gaam yoo xam ni mais Hadj Malick loolu lan la, loolu fu mu jógee?
Loolu moom tabaarakallah, loolu yow yaa ma gën a xam, ndax way moom waxtaan la rek, dama koy faral di wax. Wax juñ suukar la. Waa mais suukar rek mën ko.
Ndeysaan.
Gaa ñun mënuñu way, mais dañ nax ñu ci moo yombul, nax ñu ci way, ndax dañ cee tarbiyu sànq comme li nga ma laaj. Dama sonn ci way ba doo wayantoo nii, mën nga way mu neex lool nga pare ma ne la la nga way neex na, te neex na de, mais ndeysaan ga may wër gisuma ko.
Lan mooy ndeysaan?
Ndeysaan ci way dafa bëri, ndax léeg-léeg Ibrahima mën na way ay wayam di dem. Toog ba càgg am baat bu mu wax bu ndaw, ndax sànq ba may way rek mu ngi aw ci xilaas bi loo xam ne maa ngi ciy dégg ndeysaan.
Ndeysaan.
Sànq mu am na Mamadou gi mu indi koo xam ne loolu ndeysaan ci way la.
Ndeysaan.
Te ñun damay jàpp ne bu may way man dama war a wax loo xam ni sama yaram lu mu laaj rek dama ko war a génne. Ndax gaam ci yaramu nit ki la. Doo toogee nii di wax rek, peut-être am na gaam yoo xam doo ko mën a génne sa yaram. Mais wayaguñu, ñun wayaguñu. Wallaay barke Sëñ Maodo si wayaguñu. Dañuy door doon ay ndaw képp di commencé. Ci kanam, Ci kanam incha allah dañuy xam wayaguñu, mënaguñ dara, dañuy jéem.
tàmbali.
Mais li nekk ci ñun génnagul.
Yàlla Yàlla mottali te Yàlla may la nga yeggale sa ndaw ba lépp loo bëgg liggéey ci géew Seydina Muhammad, Yàlla may la nga mottali ko ci barke Seydina Muhammad. Xaj maa ngi nag foofu laay capp sama baaraam tourné ci xaj Ibrahim, moom dafa am benn question bu ma ko bëgg a laaj. Bu ma jógee ci moom nag damay ñëwaat ci yow nga bégal ñu, ndax temps bi daanaka li ci des bëreetul. Seydina Ibrahim, man li ma la bëgg a laaj muy question bi ma bëgg nga baaxee ñu ko, mooy dama bëgg nga wax ñu tuuti lan moo nekk, maanaam lan mooy njëriñ bi nekk ci tagg Seydina Muhammad, njëriñal tagg Rasulullah.
Ah, xanaa rek tabarakallahu xaj Ablaye, ñu rafetlu kàddu yi fii Xaji Malick jot a wàcce ci leeral tagg yonent bi, surtout seer gi mu wax. Seer googu bi mu koy wax, man maa ngi dégg wax ji ci maana, waaye dégguma ko lugawiyan. Xam nga li may wax, maa ngi ko dégg maanawiyan, maanaam du wax joo xam ni kàddu gi ngay firi, waaye dégg gi ngay firi. Cher googu noonu firiwul ni dañ leen di jënd yóbbu leen fenn, loolu moom wax ju yàqu la. Mais cher gi lim ci jublu mooy tàggkatu yonent bi ginnaaw dafa nekk ci lu am solo loo xam ne nii Yàlla sax da koo def, amul leneen lu mu def, lii la def lii. Waaw, wa innaka la ala xuluqin azim la wax yonent bi. Yow daal sa jikko, jikko ju màgg la. Comme nag Yàlla sax tagg na yonent bi, mënatu la nekk lu ndaw. Kon cher googu nga wax c'est obligatoire. Cher gi nag mooy lan? Cher gi mooy ñoom waruñu leen a gis ci dara lu ñu bokkul, loolu kese la. Cher gi mooy lépp lu ñu bokkul kenn waru leen caa gis. Waruñoo bëgg jeewu yonent bi bu ñëwee ñu jiite ko ba pare, bongo mandi bu ñëwee ñu jiite ko, ak li bongo di neex lool, waaye bàyyi leen bongo mandi ñu bongo, dëgg du rombi nopp. Kon cher gi daal mooy li ñu bokk nañ ko téye ak suñu téeméeri loxo, waaye li ñu bokkul ngir Yàlla nañu ñaanal seeni borom ñu dem. Mi ngi noonu te bakkook ñoom, mi ngi noonu. Tagg yonent bi nag xam naa damay àbb rek ci waxi mag ñi tontu la. Boo demee Serigne Ablaye Sow bu Dagana dafa wax ni fa madhuhu ibadatun. Tagg yonent bi njëriñ li ci nekk mooy jaamu Yàlla la. Te moo ne Yàlla dafa wax ne wa ma xalaqtul insa wal jinna illa liyabudun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni, ndax inna allahu huwa razaqu zul quwwatil matin. Man soxlawuma ku ma dimbali, man Yàlla soxlawuma it ñu jox ma ma lekk nii ma naan. Ah, li ma soxla mooy ñu jaamu ma. Serigne Ablaye Sow nee na tagg Seyduna Muhammad mooy jaamu Yàlla. Famatuhu ibadatun. Cofeel ga doog a ñëw, boo nekkee ci mat gi sax li nga amoon ci cofeel day yokku. Te wa hubbuhu saadatun wa zikruhu nag di woy wi ziyaadatun. Bu la neexee ak bu la naqaree hélas da ngay dolleeku. Xam nga luy tax, xam nga lu lay wàcce mooy nga bàyyi xanaa. Gis nga nii nga solee dara ju rafet ji, sol sa mbaxana mu rafet mi, te ku la toppoon laaj la dajoo ci dara, facilement nga am lépp. Sol sa montur bi nga xam ni keroog nga ma fekk takk ci ñaar, ma nangu benn bi, mu ne ma dama woy yonent bi ñu bég ci man jox ko. Pour xamal la damay dëggal rek ni du ngeen sonn te di ngeen am li ngeen bëgg. Bu ngeen bañee am rek bàyyi leen. Wa zikruhu ziyaadatun, ak dolleeku la. Bu la neexee ak bu la naqaree say aajo day fajo Ablaay. Fekk yaa ngi ci tagg yonent bi, mi ngi noonu. Ndax dafa nekk lu cher loo xam ni borom bi xas na ba def ko. Dañuy wax ni maanaam jaamu Yàlla bi nga xam ne ni Yàlla nga ko, bépp jaamu Yàlla bu Yàlla di santaane da koo santaane te defu ko, waaye ñu jàngal ñu ni def na julli ci yonent bi.
Ba pare santaane ko. Yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu. Waaye nag tagg yonent bi it ba tey mu def ko. Mooy wax gim ko wax ni yow daal sa jikko jikko ju màgg la. Kon comme Yàlla def na ko rek, mënatu la yem ak leneen. Mooy jaamu Yàlla yi li ñuy foor foor da ko santaane te defu ko. Waaye bu mu xas ba def, déggkat yi ñi nga xam ne dañ jàngale tawxiid, wéetal Yàlla, buñ la koy jàngal dañ lay xamal ni bii beneen mënta foor ba féete ko kaw. Xam nga lu tax? Le fait que Yàlla def na ko moo ko réyal. Waaw, def ko ba pare digle ko, lii moo ko réyal. Waaw, kon tagg yonent bi, Haj Malick, lu la ci waay mën a wax, feeg yaa ngi koy def, bu la neexee ak bu la naqaree ñu lay bindal tiyaabu, yaay choisir. Dañu doon faral di wax ni nit ki buy way lu mel ni xilaas, dem ca wa ama uhdiya muhtazan ala jalalin, di way ay wayam, boo daanelee kii aw daal ne ala nabi wa alayhim ajmaina sala, wala nga daaneel mu ne wasalliyan ya ilahi, dañ ni kii aw bu ko neexee ak bu ko naqaree, buy bànneexu boole ci, ñu ngi koy bindal tiyaabu. Xam nga luy tax malaaka bi arrêté mu bàyyi? Boo bañee ñu bindal tiyaabu rek noppil. Feeg yaa ngi wasalliyan, yaa ngi julli, feeg yaa ngi julli, bu la neexee ak bu la naqaree ñu bindal la yiw. Julli ci yonent bi mooy laas jaamu Yàlla bi nga xam ni lijjantiwuñu ndax boo koy def am nga njàppam amoo jàpp. Mox la ko tey hélas.
Te amaluna baynal qabuli
waraddiha illa salaat Mi ngi noonu.
ala nabi.
Dañu ni bu la fekkee ci toilette sax nga def ko ñu bindal la yiw laa wax.
Moom julli ci
Moom julli ci yonent bi. Te mooy ba tey, te julli gi tagg la ba tey. Mooy rek ba tey ki nga xam ne nii sax dafa nekk ci julli la ñu wax ni imam bu tari woon tey fatiha ba daaneel, daal di yëkkati muhammadun Rasulullah wallazina amanu maahu asiddaaw, daal di ne rek muhammadun, Haj Malik, am nga droit ci biir julli gi nga ne sallallahu alayhi wa sallam.
Te du yàq dara ci
Du yàq dara ci julli gi. Doo ko wax nag ca kaw, waaye da nga koy wax. Ki toll noonu Yàlla tagg ko, nga koy tagg, bu la neexee ak bu la naqaree, ki ko taggul doo moroomam. Tagg ci yonent bi xaaji dafa nekk lu yaatu loo xam ne buñ ko naree wax jël sa plateau.
Wallaay dafa yaatu.
Mi ngi noonu.
Loolu émission spéciale lay doon.
Incha allahu taala.
Incha allahu taala. Sina Ibrahim, kontaan nañu. Kon daal tagg Seydina Muhammad mu ngi noonu, ndollent la goo xam ni day laaw, day faaw di laaw, du taxaw mu moom daal li koy taxawal mooy nga bàyyi. Ah, donc kon Yàlla nañ ci Yàlla gën a saxal. Bu temps bi yaatu woon nag dinaa la laaj lan mooy tagg yonent bi, mais xam naa loolu beneen yoon lay doon incha allahu taala, ndax bëri na ay façon ci façon yi ñuy taggee Seydina Muhammad, loolu nag yaatal lay laaj. Mais Hadj Malick, dama bëgg nga daajal ma benn air mu gàtt rek nga tëjee ko émission bi, le temps que ngay tàggatoo incha allahu taala.
Xam naa ni moom am na Ibrahima Faye nee na ma boo fi ñëwee sama way bi foog nga wayal ma ko te mënta ñàkk. Naa moom laay tëjee rek sëñ Babacar Sy.
Mais lendemain tabaski yaa ngi waajal bis.
Waaw, lendemain tabaski maa ngi ca bijjam, tabarakallah, bala ngaa dugg Louga, benn dëkk tabarakallah, daaw ñu ngi fa lendemain tabaski, at mu ne ñuy taxawal seen programme. Ren nag mu na am ay surprise yu rëy yoo xam ni duma leen ko wax tabarakallah, Ndax bijjam dafa am dañoo sori ci man, jiital ci alxaaji Moussa ak soxna Faat ñi nga xam ne tabarakallah moo ñu fi indi woon.
incha allah barakallah.
Waaye it ci ndigal alxaaji Omar mi nga xam ne waroon na teew fi moom it, mais dafa am gàllankoor moo tax ñëwul. Mais ñu ngi leen di jox rendez-vous fële ca bijjam Mbuub tabarakallah, lendemain tabaski, ànd faak sëriñ su tedd si tabarakallah, alxaaji Abdoulaye An dana ñëw ci bis bi, di doom ci sëriñ Pape An tabarakallah, ànd koog nag Sëriñ Ibrahima Faye képp ku tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
incha allah,
Kon ñu bàyyi ko xel, mu ngi noonu.
Incha allah. Kon ñu bégal gaa yi tuuti
xam naa rek barkeelu ci sëñ Babacar Sy rek, xam naa te jox la nga continuer jotaay wi.
Jeex na incha allah.
Fanta wele na bu njaay mot wele na bu njaay.
Fanta wele na bu njaay mot wele na bu njaay.
Fanta wele na bu njaay mot wele na bu njaay.
Fanta wele na bu njaay mot wele na bu njaay.
Xalifa yaay Demba Njaay aram bonko.
Soxna Ngu Njaay.
Fanta wele na bu Njaay, Mod wele na bu Njaay.
Leen Bakareek dara maan aram loo Kumba Caam.
Fanta wele na bu Njaay, Mod wele na bu Njaay.
Buur la ci baay, buur la ci yaay.
Waaw, waaw.
Bakareek dara maan.
Fanta wele na bu Njaay, Mod wele na bu Njaay.
Keroog ba Maodo dëddoo Tiwaawan jaaxle lool.
Loo wele na bu Njaay, Mod wele na bu Njaay.
Mag ña naan kan mooy toog wuutu
Mam Maodo. Fanta wele na bu Njaay, Mod wele na bu Njaay. Na bu Njaay, Mod wele na bu Njaay. Fanta wele na bu Njaay.
Fanta wele na bu Njaay.
Fanta wele na bu Njaay.
Mod wele na bu Njaay. Xalifa yaay Demba Njaay.
Fanta wele na bu Njaay, Mod wele na bu Njaay. Fanta wele na bu Njaay, Mod wele
Fama Gueye tambu daaru mu jata kañ.
Mod wele.
Bari batak daaro ay sak daaro juwaari yaat ma.
Mod wele na bu Njaay, Fanta wele na bu Njaay, Mod wele na bu Njaay. Anta
Yàlla yokku leen.
Waaw, waaw.
Wax leen yéen amiin.
Fanta wele na bu Njaay, Mod wele.
Gën yaa leen man Seede leen loolo.
daan nga. Ay mbay.
Barakallahu Haj Malick, ñëpp kontaan nañ. Yal na Yàlla bég ci barke Seydina Muhammad. Xol yëpp sedd nañ. Man moom dama kontaan ba Yàlla xam na ne xaw ma sax lu ma war a wax. Mais ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi jàkkaarloo yow di la seetaan.
Tabarakallah, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Thiès yi nga xam ni tabarakallah fa la ñu jugee, nuyu suñu soppe yi tabarakallah, ñi nga xam ni dañ ñoo doyloo, bëgguñu lool ngir yenent bi, safoo ñu, fu ñu taxaw wax ñu bég kontaan, ñi nga xam ne xam nañ leen ak ñi nga xam ne xamuñu leen. Jiital ci suñu soppe yi sëñ Ibrahima Faye mi toog, dëgg Yàlla, ak ñam ko àndal tabarakallah, ñoom ñëpp waa Thiès nabiyeen yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax tabarakallah nii rek la, amuñ ku dul yenent bi, nañ ko teg foofu te def ci fulla ak fayda tabarakallah. Di gërëm baax sëñ Ablaye An mi nga xam ni it moo ñu dalal fii, ndax baaxam ak ñàkk ñaanam tabarakallah, fu ko Yàlla yóbbu rek mu bëgg ñu fekk si ko fa. Ak sëñ Ibrahima Faye mi nga xam ne sama doomu ndey la, di sama lépp, may moom mu may bégal, man it ma koy bégal, moom la muy noos ci man, man moom laay noos ci moom, Yàllaa ko dogal. Ak sëñ Xalifa mi nga xam ni moom it mu ngi dëkk fii Tëngéej tabarakallah, di sama soppe, di sama xarit, di ku mën tagg yenent bi tabarakallah, di jàmbaar ku baax, koo xam ne tabarakallah dama ko woo rek mu bàyyi ay yitteem yëpp fekk si ma, te amaana it bu ko neexoon du ko ci fekk, waaye moom mi xam lu ñu boole. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu baax waa Jolof, sama mbokk yi. Ñoom it lan demee troisième jour tabaski, maa ngi Jolof, dëkk bi ñu naan Kaaji Maaja, ñoom Cheikh Omar ak Alaaji bokkook ñoom Cheikh Sidi Hadj Malick, ñoom ñëpp di waaj bis boobu nga xam ne ñu ngi ko daan def chaque année troisième jour tabaski. Nga xam tabarakallah boole kook suñu ziar bi nga xam ni moom la ñuy defal suñu maam Mamadou Sidi tabarakallah. Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu, yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel. Mu ngi noonu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Hadj Malick. Dëgg Yàlla li tax ñu tànn la nga toog fii réccu wuñu ko, sunu xol sedd na, kontaan nañ ci yow ci disponibilité bi, mais ci mën gi, ndax yow da nga di ndaanaan. Waaw, man bu ma nit laajee Hadj Malick Ndiaye ban air lay woy, dama naan la airu ndaanaan lay woy, ndax yow ndaanaan nga. Waaw, moo tax ñu lay ñaanal rek Yàlla bu la dara fàq, waaw, Yàlla boo gis loo ragal, Yàlla bu la dara téqatal, yal na Yàlla bàyyi nga àggaleeg sa sago ba li nga bëgg a liggéey ci géewu Seydina Muhammad, Yàlla defal la ci la kawe sa njort. Fi nga bëgg a yegg, yal na Yàlla yeggale la fa.
Incha allahu taala. Maam Khalifa, yow it ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi nga xam ni ñoo jàkkaarloo ñu boobaak léegi di seetaan, di safoo seen émission bi.
Waa, macha Allah, Xaaj Ablaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, di wax ni carrément am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax ci invitation bi. Waaw, di nuyu sama xarit, sama mag, tabarakallahu, mi nga xamante ne bi ma ko waxee man ke incha allahu rabbi dinaa ñëw teew jàpp si bu baax a baax. Di ko baax, ko woyof, tabarakallah. Di nuyu sang bu baax bi, Haji Ibrahima, di ko ziar bu baax, di wax bég nañ, kontaan nañ bu baax a baax, tabarakallahu, macha Allah.
Barakallah, yàlla yàlla kontaan incha allahu taala. Bég nañ lool ci yow aussi ci disponibilité bi, ndax ku ne xam na ni jamono ji kenn amatul jot. Waaw, nit ki jël jotam may la ci rek, loolu war nga ko cee sant. Donc yal na yàlla gën a barkeel ci daraja Sidina Muhammad. Sama frère jumeau Hadj Ibrahim, moom dafa am beneen tur moo ko naan woowe, waaye tey dama koy leb. Tabarakallah, Hadj Ibrahim, ma bàyyi la yow it nga tàggatoo téléspectateurs yi. Xam naa nag moom waa Ndam TV dinañ la miin incha allah.
Ok, mu ngi noonu Hadj Abdoulahi, ñu ngi bég bu baax tabarakallahu ci dalal gi nga dalal suñu rakk, suñu soppe Hadj Malick. Comme ni mu ko waxee, di kenn ci ñun lool, wax dëgg yàlla. Jamono moo ñu tënk ñun, moom mu ngi ci métier, ñun suñu métier di jàngale. Année scolaire bu ñëwee dañuy gëj a gise, waaye nag gëj a gise bi yëpp du weesu durant may nekk Dakar. Su ma nee Thiès salaamaaleykum, ñooy bokk di ataaya jëmale ko 2 heures du matin. Wallahi, fépp fu mu jëm tamit ñooy ànd, man mii fépp fu ma jëm moom mii da ciy ñëw. Amul fu may tagg yonent bi lu dul ni li koy neex mooy na téye micro bi di neexal woy. Wallahi, loolu la yàlla dogal. Aj Malick, yàlla na yàlla barkeel. Sëñ Xalifa, ñu nit bégg nañ, ndax boo ko ñëwalee mën nga ñëwal, ndax moom sama lépp la. Yàlla na yàlla fay la yow Hadj Abdoulaye, yow it da ngaa baax, ndax li Hadj Malick wax la rek, fépp foo dem jàpp naa ne da ngaa jàpp ni ñun buñ fa ñëwul rek foofu sottiwul. Moo tax fépp foo dem, Hadj Malick mii bala nga am jàmm mu ñëw fa, man mii bala nga am jàmm mu ñëw fa. Kon yàlla na yàlla barkeel, loolu cofeel la. Yàlla na yàlla fay la yiw. Na bien yi nga mën a invité, boo leen reyoon jeexal Sénégal du ñu jeex. Man xam naa ñu bëri ñoo xam ni xam nga leen. Kon boo demagul fenn invité ko moom mi, tabaarakallaahu, day wone rek ni cofeel la, waaye yàlla da leen boole. Kon yàlla na yàlla barkeel. Waa télé bi, yàlla na yàlla may leen ndam ak sutura. Ñaar yooyu rek moo mën a téye doomu aadama. Barke Seydina Muhammad.
Barakallah, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax, kàddu yi rafet na. Na yàlla doog yokk dëgëral, yàlla dollee barkeel ci daraja Seydina Muhammad. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax. C'était un grand plaisir bokk ak yéen plateau bi le. Di leen jox nag di daje incha allahu taala mbokk yi ci beneen émission, waaye ci beneen numéro, ci yeneen invité. Lu ci jub ñu xam ne ci borom bi la, lu ci dëng ñu xam ne ki doon wax moom laa li moom soriwul, muy xajab laay an mi, waaye gars yi rafetal nañ. Tabarakallahu, in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu. Ñuy jaar jëfal nag bu baax a baax sunu caméraman bu ñaawul bile di maam Saliou nekk ci caméra bi. Tabarakallahu, wax naa ko sànq ni ko yow yaay jinney caméraman yi, di jinney monteur yi, na yàlla yokk la dëgëral incha allahu taala. Mbokki mu ngi noonu, baal xamis ak jàmm incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.